Kon nañu summiku sunu xel ak sunu xol, nañ ci summiku ci lu dul Yàlla, nañ ci summiku ci ku dul Yàlla. Faxlax naxlayk jooju suñ borom lu wax Seydina Muusa, day mel ni Seydina Muusa daf doon dox, boo ko doon misaal, bay dugg ci kër gi, ñu ne ko summil say dàll ndax fii ku baax fi nekk. Firinu rafet la, ndax ku baax wala barab bu ku baax wala barab bu suñ borom warmaal nga warmaal ko, loolu baax la. Waaye summil sa dàll yi mooy soxol bii génn ci àdduna ak alaaxira te tàbbal ma ci man Yàlla. Xamoo loolu mooy daraja imaan ji gën a kawe. Bëgg Yàlla ba aljana waxutooy waxam, sawara waxutooy waxam, Yàlla rek. Buñ ne lee àjjana nga ni soxlawuma, buñ ne lee sawara nga ni ragaluma. Bëgg Yàlla dëgg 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 ci amul benn sabab mooy loolu, ndax doo ko bëgg ngir dara, bëgg ko bëgg jëmmam ja rek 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 rek. Boo bëggee Yàlla ngir aljana yaa ngi koy bokkaale de. Ci ñi xam xaqiiqa dëgg ci xam Yàlla, soo bëggee Yàlla ngir aljana yaa ngi bokkaale Yàlla, génn ci ba set wicc te bëgg Yàlla ngir Yàlla. Soo bëggee Yàlla ngir ragal sawara yaa ngi bokkaale Yàlla. Boo déggee nit Yàlla yi di tuub ak a jéggulu, dañuy bëgg bëgg gi ñu bëgg Yàlla dara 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 du bu ñu karfatee ni sax ñu ngi xalaat daan aljana nanga wala sawara, dañuy tuub daw dellu ci Yàlla. Loolu du darajey siddiqiin yi ñu dëggal dëgg, dañuy bëgg Yàlla ngir bëgg gi ñu ko bëgg. Seydina Abubakar daan yonent bi man dama ko bëgg, dama bëgg yonent, dama bëgg Muhammad. Kenn man dama bëgg yonent ya Muhammad nabiyullah, kenn dama bëgg nabiyullahi Muhammad. Bëgg gi bëgg yonent bi moom amut sabab, daf ko bëgg rek. Nga xam ne boo yonent bi bu ñëwoon yonent bi kat dee ak yonente moom génn nañ ko teg ne keroog la ko gën a bëgg gi mënut a soppi. Bëgg Yàlla dëgg noonu, kii bëgg Yàlla du ko boole dara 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 dara. Jaamu gi du doo ko wutal. Booy jaamu Yàlla sax ngir naan dama naa wut aljana wala ngir naan naa ragal sawara, loolu bokkaale la ci ñi nga xamante ni ndax Yàlla jaamu ko rek moo tax mu bind ñu, jaamu ko dong nga tax nu bind ñu. Kon jaamu gi nga koy jaamu boo ci ajee dara rek lu xam ne da nga ko war a jaamu di ko jaamu rek yaa ngi koy bokkaale. Kon Yàlla da nga ko war a jaamu ci lu dul benn illa, ci lu dul benn sabab, di xalaat naan aljana ci sawara yooyu suñu yoon nekk. Dañoo war a jaamu Yàlla ngir daf noo bind ngir lu jaamu. Kon summil sa ñaari daal yi mu doon wax ak Seydina Muusa alayhi salaam mooy sa xol bii bu ci àdduna nekk, bu ci àllaaxira nekk. Àllaaxira nag fa la aljana nekk, fa la safara nekk ak barsàq ak yooyu yëpp dañ koy dugal ci àllaaxira. Adduna nag mooy li ëmb lépp, mooy nga génn ci sa xol ba mu set picc tàbbal ci Yàlla te fexe mu bañati ci génn mukk. Loolu mooy bëgg Yàlla dëgg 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 mooy loolu. Kon loolu lu war a bàyyi xel la. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne mu ne gis naa Abdurahman ibn Awf muy dugg aljana duggiin wu yeex, muy dugg aljana duggiin wu yeex. Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon ku bari alal lool ba dem na dayo. Loolu mooy gëm Yàlla day bijj nit ki jëm ko ci jëmale ko ci aalamul axlaa, ci la koy jëmale ak gëm Yàlla. Loolu lay bijj nit ki nga xam ne boo ko doon firi aalamul axlaa boobu yi mën na nekk ki nga xamante ne aljana lay xeelu, aljana mën na ko bijj nit ki jëmale ko ci aljana. Waaye am koom ak wërsëg dafay bijj nit ki jëmale ko ci àdduna ju teew jii nga xamante moo lay xaalamul asfal, mooy xaalam bi nga xamante mooy xaalam bi gën a suufe. Su fekkente ne liy bijj nit ki jëmale ko ci àdduna dafa gën a dëgër li koy bijj di ko jëmale ci àllaaxira, day tax dox bi muy dox di jëm ci aljana dox boobu dafay yeex ngir alal ji bari na, koom mi bari na, te boo xoolee dafay mel ni ay xelam ak xalaatam mi ngi ci nu mu gën a mën a ak dundam nu mu gën a xéewoo ak nu mu gën a dajalee alal.
Xelam ni muy nekk ci loolu day tax ngëmam googu li muy dëgër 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 dafay mel ni ab doxam mi ngi yeex ndax alal ji ak wërsëg googu nga xamante ni moom moo ko war a bijji. Su fekkente ni nag li nga xamante ni mooy ngëm googu yi moo gën a dëgër nag, day daal di rikku ci am-am boobu ba set wicc ngir jëm ca pays ba gën a kawe. Boo seetloo ñi am alal ñooy gën a métti sukuraat bu ñuy dee. Adduna ku la fi ëpple rek moo lay gën a metti la dee. Ndax ni ci sa xel di ajoo ak ni ci sa xol di ajoo, heure boo demee ba war a génn àdduna, mbooleem sa am-am yëpp day daal di bëgg di teew ci sa xel. Ay waay, sama oto bu rafet bii danaa ko fa bàyyi, sama kër gi ma doon tabax sax da yëggut, sama kër gi de fii ne nar nañ ma koo génne, sama usine ba fee, sama bureau ba, sama place ba, sama ndombal tànk sàngam. Noo ci nu sa xol gën a ajoo ci àdduna rek, sama soxna see nga xam ne moom laa gënoon a bëgg tey laa koy ñàkk, sama doom yi, yooyu yëpp nag day nekk lu tar lu métti loo xamante ni kenn mënut a misaal métti la. Ku la ci ëppale nag moo lay gën a tar métti. Mooy tax nit ki ñu bëgg suy dund ci àdduna mu di ko gis bëtiinu lu ñàkk ba noppi. Fexe ba tàggat sa bopp ba li ngay am lépp, loo mën di am ci kaw suuf, lu mu bari bari bari, wala loo ci mën di ñàkk lépp nga dellu ci Yàlla. Mooy tax boo fi jógee nga xam ne sa xalaat yëpp àllaaxira rekk la, noo amee ngërëmal Yàlla, noo jubloo Yàlla, noo sellale sa jaamu ci moom, noo wakkirloo ci moom, noo ko joxe sa bopp. Day mujj àdduna duutu amati ci ab cër, doom duutu fa amati cër, soxna duutu fa amati cër, leneen loo mën di amee di aada ni ko nit ñi amee, am am ba dana fa ne, waaye yëg-yëg ba duutu fa nekk bay dox sa digganteeg sa borom. Kon Abdurahman ibn Xawf moomu, boo seetloo xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci moom, mooy ñoo ñu ko misaal léegi rek. Nit ki moom yaa ngi koy xëcc muy àdduna ak alaxira. Alaxira moom ni mu lay ñoddee kem ni sa ngëm kawee, noonu ngay gën a jubloo Yàlla. Adduna it kem ni nga ci gën a barilee, noo ko gën a jubloo di gën a sori alaxira, ndax ñaari wujj lañu, boo ci bégloo rek merloo ko ca des. Boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni malaayika du dugg néeg boo xamante ni ab xaj ma nga fa wala ab nataal, lam ca bëgg mooy sa néegu xol bii nga fexe ba xajum mer bañ cee nekk, ngay bañ di mer, ndax mer day xañ nit ak xam Yàlla, da koy xañit leer gi nga xamante ne mi ngi bàyyi ko ci malayka yi booy sabbal Yàlla di ko tudd di ko teewlu. Kon dañuy bëgg néeg boobu boo ko doon xool lim ci jublu mooy sa xol bii nga fexe ba mer bañ ci di am. Yooyu yëpp nag boo ko seetloo dañ jàngale yoo xamante ni li ñuy wax al ihsaan muy ñetteelu ponk ci lislaam, ndax lislaam imaan la ak islaam ak ihsaan. Ihsaan boobu yi nag ñu bari di ko tudde tasawuf ba di ko wax tur yu bari, te sëriñ bi di wax ni liñ koy woy ci tur ëpp na junni, mooy ihsaan rek ci tënk. Ihsaan nag fii ne tey nit ñi nga xamante ñaar dañuy bëgg di jël tasawuf di ko boole mel ni day tasawuf day aw day mbirum boppam, lislaam di mbirum boppam. Déedéet, nit ki su amee ak ngëm Yàlla bu wér, xam ni ko Yàlla digal mu di ko def, faw daf ko war a rafetal. Rafetal googu nag dafay daraja, day ay darajay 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 daraja. Am ci ñoo xamante ni àgg nañ ci seenu rafetal ba nii ma ko waxee léegi. Xam nga ki nga xamante ni yegg na ci, ki nga xamante ni dafa tàmbali rek, nga xamante ni li muy ragal ci bàkkaar lépp mi nga xalaat bu ma defee bàkkaar kat su ma demee ci bàmmeel mbugal mën na ma faa fekk, su ma defee bàkkaar mën na maa dem sawara, su ma defee lu baax mën na maa dem aljana. Muy góorgóorlu ci lu baax di teet ab safaan. Loolu daraja la, lu rafet la.
Nga di ko def te jëmm Yàlla rek tax. Waaye ki nga xamante ni àgg na ci ba gisatul sawara, gisatul aljana, kooku defe naa ni moo gën a kawe daraja kooku. Ki nga xamante ni rikki xolam rikkiku na ci lu dul Yàlla, lu dul Yàlla dëkkeetut xelam, dëkkootut xolam, kooku ku ne xam ne ni moo gën a kawe daraja fuuf kii nu weesu. Boo gisee nag daraja yi rafetal googu yi, nit ki ni mu ci gën a kawe daraja mën naa dem ba am yeneeni xam yoo xamante ni du bokkut ak li nit ñi daan xam ci téere yi, daan ko jàng di ko jox jolaate naan téere sàngam, téere sàngam diwoo ko taalif, téere sàngam diwoo ko taalif, ba mu agsi ci yow nga jàng ko fas ko. Ñi duggut ci woowu yoon nag ñaare du ñu mën a xam loola. Fi jafeñ-jafeñ bi di nekk mooy loolu. Léeg-léeg it nga dégg koo xamante ni danay woote loola it ba tey ci biir ñi nga xamante ni ñaare suñu borom defal na leen tawféex yooyu, da nga dégg ku koy woote te du ko doon. Noonu sëriñ bi misaale ci Masaalik ci mujj gi, xeeti sëriñ yooyu yëpp ñi nga xamante ni dañuy woote ak mat, di woote ak wilaaya, di woote ak àgg ci Yàlla, te fekk na benn jéego sax doxaguñ ko ci Yàlla, tur bu sell sax amaguñ ko bay mën a dox. Loolu seeni doxin ñooñee ak seeni dundin dafay réeral ki nga xamante ni dafay diŋat ihsaan boobu, bu la neexee nga ne tasawuf. Te nit ñi nag ni seen xar kanam yi wuutee, noonu la seen biir wuutee. Kenn ku ci nekk Yàlla mën naa denc ci moom lu ko soob te du ko denc ci keneen. Kon boo xoolee rafetal googu day ay daraja yoo xamante ni yu kawe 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 la, kenn ku ci nekk it ak fam ca toll. Kon tasawuf moom ni ko sëriñ bi indee rek mooy koo xam ni lam xam da koy jëfe te Yàlla rek a tax. Kon lam xam mooy na muy wéetale Yàlla, lam xam mooy ponki lislaam yi di ko jëfe te Yàlla tax ji mooy génn ci ku Yàlla, génn ci lu Yàlla, jëm Yàlla rek a tax. Ndax bari nañu koy diingat, ñu ci baree bare di diingat loolu ñuy wax tasawuf te mooy al ihsaan rek ci lislaam, nga xamante ni ay kuréel xëy na dem nañ ba di ci définir ay ponk ak ay sart, di ci joxe ay dog ak yu mel noonu, yooyu yëpp ngir bañ nit ki jamonoom di jël lu bari, mooy tax ñu lay jox ay tur, di la sikkarloo, di la fàttali Yàlla. Te yëpp xam nga sikkar su bare, fàttali ko Yàlla, yooyu yëpp Alxuraan daf ko indi. Di leen tudd Yàlla suba ngoon, yooyu yëpp Alxuraan daf ko indi. Indi lu leer wu set, tudd leen Yàlla lu bari, yooyu yëpp daf ko indi. Nga xamante ni yooyu ñu cay def yëpp rek mu ngi mel ni nga ne mustalahul hadis. Hadis bi mu feeñee lu yàgg, ñu dem ba xamatuñ hadis bi wér na ak wérut, dañ ko wutal ay sart yoo xamante ni mooy tax ñu man ni bii wér na ak bii wérut. Ñi ci féete ba ñu leen di tuddee borom xam-xam yi hadis, ñeneen féete ci fiqh ba ñu leen koy tudde naa leen ay fuqaha, ñeneen féete ci naxw ba ñu leen di tuddee naxw yoonu, ñeneen tudde ci xarot ba ñu leen di tudde loola. Loolu rek mooy ñoo xamante ni féete nañ ci ihsaan bi fitna amee di doxe noona, te loolu moom la yonent bi dund ak sahaaba yi. Waaye nag xam gannaaw dem nañ ba ni nag fa ifshaahu amma sajara, jàpp maanaam ba li xewoon ci diggante saxaaba yi kenn duutu ko waxtaane, ku ne xam na ne la ñuy nëbbu bañ ko ko waxtaane ak matadi ma nga ca woon. Yooyee nag ba muy am da cee am ñoo xamante ni dañoo xam li Yàlla bëgg, yonent bi doon ko dund, doon ko jàngale, ñu dem beru di dund loola. Boo gisee bul jàpp ni kuñ ni boroom xam-xam la rek lu mu wax dëgg la, na nga ko segg, na nga ko seet bu baax te setantal ko. Ndax fi ne bari waa na kuy bind téere nga yër téere ba te fekk na téere ba man ci jublu yëkkati nit wala man ci jublu gotti nit. Bu caagee ni téere boo liir rek lu borom téere ba wax rek lu wér la, déedéet. Ndax xamoo circonstance bi ñu ko doon bind. Bu dee ci nit la ko doon bind di dal ci kawam it, xamoo lan moo doxoon seen diggante wala lan moo xewoon ci seen diggante, te loolu lépp da doon am. Ndax buur da daan am borom xam-xam nekk wet ga di ko atteel atte yoo xamante day mel atte yi ko gënal. Boo ko xoolee ci wàllu sayir rek, attekat ak nitu àdduna, nitu àdduna ki mën na jëfandikoo attekat bi, dara xew mu ne ko defal ma diw nangam, mu topp loola. Te boo ko ko doon laaj ca sàrt réew ma, mu ne la fii ak fii ak fii laa ko tindi, nëbb lee. Ndax loolu lu ñu waxtaane ca kaw, ca suuf lañ koy waxtaane, te buñ koy jëfee dañ naan ci nangam. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni suy waxtaan ci diine dana yan ab aaya loo xamante ni da ngay xam ni xelu boppam la, waaye lam yan aaya bi ëttanu ko, noonoo nga ca wala bëgg nit ba mu ëpp. Loolu mooy tax nit ki du caa génn kuñ ne borom xam-xam la rek nga di ko déglu, feeg nekkut ku ragal Yàlla koo xëy bu dëgg daloon ci kawam nit mu nangu ko. Loolu mooy tax loolu lu mat a bàyyi xel ne nit ki dafay war di góorgóorlu, war di farlu ba nga xamante ni da nga am ak ràññee ba lépp luy jël wala nga di ko topp wala nga di ko xam, Nga xam ne lii lu wér la, ndax bari nañu ay téere moo leen di sànk, téere yoo xamante ni danañ yàq nit yàqin woo xamante ni yow boo njëkkee liir téere ba te ca xamoo ca kooku dara moom foofu nga koy bàyyee. Ni nga xamante ni ci nit ñi léeg-léeg nga nit toog ak nit mu wax ci diw loo xam ne da nga naan lee man de xamee ko woon noonu, man de kooku bett na ma de, fekk na li muy wax dara lu ci dëgg, te yow yaa ngi toog fi nga toog tàmbalee àtte kooka te xamagoo ca moom dara. Bu leen waxee rek da ngaa war a gëstu ba xam kii li muy wax ci nit dëgg la wala déet, ndax kii moo sikk wala kookaa sikk. Léegi nit ñi moom koo ci toogal ni wax ci diw leneen la muy njëkk a wax rek day daal tàmbalee àtte moom, man de kooku bett na ma, man de kooku defoon naa di def noonu, man de nangam ak nangam. Yow koy bu ñu la waxee déglu sax waroo ko war a def lu ñaaw, da ngaa war a ni boo ko mënta ñàkk ba ne déglu nga ne tekk te def sa gëstu ba xam loolu lu wér la am lu wér. Te loolu muy lu bari léegi lool ci jamono ji. Ni nga xamante ni lay noonu nit ñi, ni ma ko waxee léegi, ci seenu bëgg àdduna dana tax képp ku leen raw, bu dee ci wàllu sayir la, sa diggante nitu sayir la ba ci nitu Yàlla yi sax, da ngay gis sëriñ bi tey bi ko Yàlla feeñalee melal ko nii mu ko melal, bari na lu ko jaxasee tubaab bi loo xamante ni ay doomi soxna ñoo ko doon bind. Te loolu ku ko feeñaloon tey mu jur fitna. Lan mooy li ko waral? Mi ngi nangu suñuy taalibe ak ay ceddo lañ ko àndaloon. Lan mooy li ko waral? Mi ngi nangu suñuy dag. Bi ñu gisee mu am influence boo xamante ni képp ku ko gis mu jeexital ci yow, duñ bëggati nit tëkk bët. Ak njabar la yore, boo fay dem mu lay jàpp. Loolu la ñu doon sukkandiku ak yeneen i baat ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lan mooy li koy waral? Mooy xam nañ ni képp ku dem seen ñoñ, ku dem ca moom, bu waxee nga dégg jeexital moom faaw mu téye la ba boo yeexee nga da nga leen woon gannaaw. Noonoo googu day tax ñuy wax ci nit ki ab safaan, di wax ci nit ki lu ñaaw te duñ ko teg fenn. Loolu lépp nag nit ñi ñoo war a ubbi seen i xel, ubbi seen i bët. Lu leen nit man di wax ci diggante bu mu mën a doon nag laa wax, bu la nit waxee bala nga caa jàpp dara, na nga ca def sa gëstu ba xam kii li mu wax lu wér la wala wérut. Dëddu àdduna ñu bari dañuy jàpp ni mooy sol ay sagar, mooy dem ci jàkka ja rek toog, dootoo bëggati dara, di sikar, jàng Alxuraan, di jaamu Yàlla. Loolu baax na, waaye daf nit ki loolu yonent bi waxoon ne dangaa war a jaamu Yàlla ba ku la jàpp ne tey, ku la gis jàpp ne tey nga fi jóge, waaye dangaa war di liggéey ba ku la gis jàpp ne doo fi jóg. Waaye liggéey boobu li muy rëy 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 ak li muy bari bari, àdduna doo ci laal lenn lu Yàlla gërëmut ci yow. Lu sa yëngu-yëngu bari bari bari, lépp looy def wala nga di ko wax wala nga di ko jëf, da nga ko nattale ba mel ni ko suñu Borom subhanahu wa taala bëggee. Nit ki war na fexe ba Yàlla gënal ko jëmmam, gënal ko alalam, gënal ko njabootam. Waaye loolu ni ko nit ki xamee, ndax sunu Borom moo la gënal sa jëmm ak sa alal, xoolal sa jëmm ak sa alal ci li Yàlla bëgg rek. Ku ne rek boo xoolee sa bopp da nga mën a àtte loolu. Ab jullit dafa war di toroxlu fu mu toll. Toroxlu jikko ju am solo. Yàlla yëkkati la ca kaw ba nga yëg ne Yàlla xéewalam ak tawfiixam yéege ne la foo xam ne dem na dayo, nga gën a toroxlu ñëpp, gën a wàcce sa bopp ci ñëpp, te Yàlla rek a tax. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa wax ni ci toroxlu ci la àgge ci Yàlla. Toroxlu, mën a toog ca kaw di toog ci suuf, ñu mën laa jiital nga taxaw ca gannaaw. Fu cër joxe, fu cër amee nga teew, nga joxe cër ba ngir Yàlla. Fu daraja ju ñuy joxe teewe bu amee nga joxe daraja ja ngir Yàlla. Muy safaanu koo xamante ni fu mu dem jàpp na ni bu kaw amee moo fa war a toog, bu cër amee moom lañ ko war a jox, bu jiitu amee moom moo war a jiitu. Déedéet, loolu jikkoy nit ku baax. Nit ku baax day woyof toy. Ñim gis ni Yàlla yëkkati na ko ci seen kaw sax, te mu xam ni lii coobaree sunu borom la ci kaw, ci moom ak ca ñooña, moo leen di ëpp toroxlu. Fu mu toll day wàcc boppam, fu mu toll day suufeel boppam, ba ñooña sax dañuy jaaxle na, ah, man de jaaxle na ma. Da ngay werante sax ndax kii moom am na lu Yàlla def ci moom, Yàlla def ci moom. Fekk nitu Yàlla ku la gën a xam Yàlla moo lay ëpp torox, ndax Yàlla dafa kiimaane te bari lu muy soppaxndikoo. Day jël guddi dugal ko ci bëccëg, jël leer dugal ko ci lëndëm, jël lëndëm yi dugal ko ci leer. Yàlla lu ne da koo mane, lu ne it da koo mane. Loolu mooy tax nit ki, ni may waxee waxtu ne, booy dund te faatoo góor, del teey, del def ndànk, del toroxlu, del muñ, del góorgóorlu. Ndax fu nekkat mën nga faa mujj. Fu ne nit mën naa mujj ci lu ne, nit mën naa mujj ci fu ne.
Ndax kat léeg-léeg nga, ni ma koy waxee waxtu wu ne, loo mën di amee rek, jamono bii nga toll am na ku ko amee woon te léegi amatul loola. Bu dee ci am-am la, bu dee ci taar la, bu dee ab gis la, léeg-léeg nit day am bët yu leer nañ ci mujj dundam, nga gis, nga dégg ñu ne la moom de Yàlla dogal na bët yi muuru na, Yàlla dogal na moom gisatul dara, Yàlla dogal na moom mënatul dara, dafa paralysé. Yow da nga xam lan mooy sëb cër. Lu dal nit bul ko ndokk. Nga gis koo xamante day yor xel añaan, diw dal ko mun dàngam de, mu ne xamoon naa ko. Kooku kay loolu mënu ko ñàkk bañ a dal. Yow ndax xam nga li lay dali ëllëg? Da ngaa xam ci sa bopp dara, am da ngaa xam ci sa ëllëg dara? Santal Yàlla bu la ko tegut te nga muñ te nga góorgóorlu. Kon nit ki dafay war di toroxlu fu mu toll. Jullit ñi war nañoo am ci seen biir ak jéggalante ak jéllalante, muy tolérance. Moo xam ci nekk ñi nekk ci diggante turuqu suufi yi la, ñi ni tudde turuqu suufi ya, wala ñi nga xam ne ay mouvement islamique lañ, ak ñi nga xamante ni ay bokkuñu ay mazahib. Boo seetloo tey, da ngay gis koo xamante ni masalan tey bu ñu tegoon tey ay jàngi tijaan, bu dee murit la mu bëgg a mer, bu dee tijaan la ñu teg jàngi murit la mu bëgg a mer, ma ngay déglu leneen. Yow sa téléphone bi yaa ngi def sonnerie boo xamante ni ab woykat bu siiw dong la, te buñ tegee fii jàngi tijaan nga ni fayal, te yaa ngi teg sa téléphone loo xamante du dara, dëkk di ko déglu, dëkk di ko seetaan. Loolu foo ko teg? Te loolu du diine, du lislaam. Te kii li muy wax moom tagg yonent bi rek la. Man ñu baax ñu fi nekkoon ñëpp tagg yonent bi la ñuy def seen xasida, loo ci dégg tagg yonent bi la ak kennal Yàlla. Kon nit ñi dañoo war a am ak jéggalante ak yaatu dënn. Lanu bokk moo ëpp loolu. Jullit bu ne ak moroom jullit bu ne, kenn ku ne da ngaa war a jàppe sa bopp ni nga bëggee sa bopp, noonu nga war a bëggee sa mbokkum jullit. Ndax ñu baax ñëpp, lu baax lenn rek la. Nit fu mu baaxee rek baax na man. Nit fu mu baaxee rek baax na, ak ku ko mën a baaxal rek baax na, ndax baax rek lañ doon wut. Ku ko def nag, foo mën a amee baax googee rek baax na. Waaye bul ni ku dikkut fii rek baaxut. Déedéet. Boo gisee nit Yàlla yi am na nu ñuy waxee noo xamante ni comme noonu sëriñ bi di faral di waxee ne ku ma sopput sa texee di suñ borom bind na ko ca ndey alliwa ja. Loolu day lu dëgg lu wér. Bañ sa mbokkum jullit, yonent bi dafa wax ni kenn ci yéen ak ngëmam du mat dara li mu bëggal bopp daf ko bëggal jullit ñëpp. Fooy teg bañ ko Yàlla yëkkati? Foo koy teg? Koo kay kenn wéranteetut ak mbiram. Ndax danga jullit moom làmboo na lépp, waaye jullit bi nga xamante ne Yàlla yéegee na ko ci daraja yi gën a kawe ci coobareem, wax ni nag képp ku noonu sama waliyu man nga jàkkaar lool ci xare. Waaw, Yàlla kay su waxee loolu, su waliyu ne ku ma noonu, loolu ko ne xam na ko. Waaye tekkiwu ni nag ku noonu Sëñ Tuubaa mooy ku bokkut ci yoon wi. Déedéet, nit mën naa bokk ci weneen yoonu baax, bëgg Sëñ Tuubaa lool, xëy na foofa la Yàlla def ab cëram. Kon kadib tijaan yi dina déggee noonu, kadib xaadir dina dégg noonu, ndax Yàlla moom moo bind nit Yàlla yi dañoo bare. Waaw, ndax ñëpp dañuy xëy ci benn usine réew mi, am ñëpp dañuy xëy ci yenn bureau? Moo ne ku ne ngi jariñu, ku ne ngi am loo yóbbu ci sa kër. Ba ca ki teg palaatu gerteem sax di saaf ci buntu këram, ma ngay am lu mu sutur la. Te ñoom ñëpp lu baax rek la ñu bëgg. Kon nañuy am ak tolérance. Ñi nga xamante ni bokkuñu ci ñi nga xamante ni dégginu tasawuf am na lu leen ca metti, am na lu leen ca naqari it. Te am na ci loolu seen xam-xam yëggu ci. Nit ki lu mu xamut bul ko weddi. Weddi moom lu gaaw ci alal nit la. Man day ku ma man di gis sama waxtaan day lépp danaay fas yéene mu doon dëgg ak mu jub. Waaye nag lépp lu nit di def it damay wax ci sariha, man na maa waxit ci xaqiiqa ci lu xóot, donte duma ko faral di def. Waaye danaay maandu ci nit ki. Jëmmi jëf ji, jëmmi jëf lees di waxtaane, waaye jëmmi nit di su ca waxtaane. Ndax nit fi ne mën naa def lu ko soob, bu faatoo Yàlla tàbbal ko àjjana, lu ci doon saw yoon, yow ki jur àtte. Man nga ni nag Yàlla day nee na ci téeréem bi ku def lii ma yóbbu la béréb sàngam, ku def lii ma yóbbu la béréb sàngam, ku def lii lii moo di añam, ku def lii lii moo di fayam. Waaye da ngay gis ñoo xam dañuy dogu ci ne ñoom diw moom sawara lañ jëm, wala diw moom sawara la jëm. Ah, mel ni ku moom sawara, loolu du doxinu nit. Ki nekk ci tarixa waru koo def, ki nekk ca ñeneen nit waru koo def. Ab jullit daal day rafet njort ci mbokkum jullitam, day rafet njort ci moroomum jullitam, te Yàlla rek tax. Loolu mooy li am njariñ. Kon ñun ñëpp nañu maase, kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp, ni ma koy waxtaane waxtu ne, nga bëggal ko jullit ñëpp.
Nit ñi fi ne da ci am loo xam ne dañoo dajut Yàlla, mooy tax lu bari ñu du ko bëgg waris Yàlla. Waaye Yàlla ku ko daj dootoo mën a tee bëgg dara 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 lu dul moom. Dafa am koo xamante ni léegi-léegi gis nga nit ñi dañ naan yii am na tur sàngam boo xamante ni boo ko amee soo ko yëngalee da ngay am nangam ak nangam, soo ko amee da ngay boo ko yëngalee nangam ak nangam. Ba bu ñu gisee sax koo xamante ni xëy na Yàlla def na ci moom tawfiixam yoo xamante ni ca ësël la ko ci defoon, na ko nit ñi jubloo ak nañu koy nañuy ànd ak moom ngir Yàlla ak na mu leen di jarale seen lépp ngir jëm Yàlla, dañuy jàpp ni sax amul tur wu mu yore. Boo waxee dana ko waxul rek, waaye am kii am na tur wu mu ndax dañoo tàmm dégg ci wàllu nasraar ak yu mel ne diw tur sàngam tur sàngam ba lépp ñu tënk ko foofa. Fekk na déedéet, Yàlla dafa am ay tawfiq yoo xam ne da koy jagleel jaam bu ko soob, te kum ne ci yow day mel ni nit ñi léeg-léeg danañ mel ci yow ni lu mu gën a loo gën a jëm kanam nag day gën a jaaxal nit ñi. Ndax boo tàmbalee woon ci benn danga dem ba gis ko mën a téye lim, ndax Yàlla moo bindoo noonu ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiixam. Ci noonu dafa am koo xam benn nit Yàlla boo xam nit dafa dem ne ko damaa bëgg kii mu yaa saada. Boo kon wax rek mooy tur yi nga xamante daal moom boo ko xasee am li nga bëgg lépp danga ko am. Mu ne ko teen bee daal foo xëyee dee ca dem root ca indi, su ngoonee dee ca dem root ca indi. Mu ne ci loolu mu di ko teg ci yoon, mu ne ci yoon di ko teg aw yoon, mu ne ci loolu di ko teg aw yoon, mu ne ci loolu di ko teg aw yoon, ba mujj mu yabal ko ci feneen ne ko boo demee foofa day danga fa fekk nangam. Waaye fekk na bëggatu ca loola dara dara dara, nga xam ne mën na faa fekk ndabul urus wala ndabul jamaa boo ko doon misaal. Mu ne ko lii soxlaatuma ko, Yàlla dong la bëgg bis nekk tey, bëggatuma dara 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 lu dul Yàlla. Mu ne ko nag soo demee ba bëggatoo lu dul Yàlla loo bëgg am ko. Te ba muy jóg la ko taxoon a jóg boo ko xoolee mooy adduna. Kon nit ki saa su yeggee bëggut lu dul Yàlla, lu mu bëgg rek mën na koo jàppale. Ni ñuy sant Serigne Touba nag, la ca war a gën a kawe mooy jikko, te bañ koo yemale rek ci alal rek. Ndax léegi xam nga day bari ñu baree baree bari ñoo xamante ni bu ñu amee mbooloo ne noo ngi sant Sëñ Touba, bu ñu amee oto bu rafet ne noo ngi sant Sëñ Touba, bu ñu amee kër bu rafet ne noo ngi sant Sëñ Touba, bu leen wërsëg dee jublu ne noo ngi sant Sëñ Touba. Loolu lépp de baax na, ndax koo xamante ni ci liggéeyam ak barkeel bu Yàlla barkeel ab liggéeyam ci la sa teraanga juddoo, loolu lu baax la. Waaye loolu lépp loo ci xool da nga gis ku tekkiwul dara ëppale la ko fopp. Lañu ko war a sante mooy bi lislaam lëndëmee ba ni këris mu ñëw leeral dëgg ak njub defaraat jikko yi, loolee lañ war a gën a sant Sëñ Tuubaa. Ndax loolu yoonu mucc mooy yoonu texe, ndax leneen lu mu doon fii la yem. Kenn ku ñuy robaaleeg oto bu rafet amut, kenn ku ñuy robaaleeg këram bu rafet amut, kenn ku ñuy robaaleeg ak mbooloo amut. Jikko moom lañ lay robaale mu amal la njariñ, leneen lu dul loolu du la amal njariñ. Kon sant gi ñu ko war a gën a sant te war a yaatal cant ga mooy defaraat suñuy jikko, ndax sangam boobee mu bëggut lu dul moom, giñ ci Yàlla ni mooy ab soppeem, mooy ab xaritam, lu may ak bëgg ak bëggam mooy ak bëggam, ak bañam mooy ak bañam. La ko Yàlla yëkkate mooy jikko ju rafet ca la ko tagge. Noonu mu ko taggee ci jikko ju rafet bi lislaam tollee ci suñu gox bi yépp lëndëm këriis ba kenn xamatut foo jaar, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe, mu xàll yoon yi ba mu set wicc sóobu ca, ku ca sóobu mën a mucc. Loolu lañ ko war a gën a santate di ko yaatal ba ku ñuy tudd di ko tudd ci anam gu mu mën di doon, moo xam ab Seex nga, moo xam Mbàkke nga sant, moo xam neneen noo mën a sant, nga fexe ba defar sa jikko, defar saw melo, defar saw doxin ba képp ku ànd ak yow mën a jub mën a baax. Loolu lañ war a sant Sëriñ Tuubaa. Li sëriñ gën a war a mën a sant Sëriñ Tuubaa moo di ñii ma àndal day, bu dee kenn la, bu dee ñaar la, maa ngi góorgóorlu ci sama jikko ju rafet, sama melo rafet, sama doxin rafet, ba ñi ngi ma ci roy. Góorgóorlu gii may góorgóorlu day di ci roy te lépp di baax Sëriñ Tuubaa, maa ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Loolu lañ war a gën a sant sëriñ bi. Waaye teg ko ci wàllu alal rek, defe ni yow daal noo yokkoo mbooloo ak sant la, noo yokkoo ay xéewal yu ñu lay jox ak déedéet, loolu boo gëstoo gis ku la ko ëppale fop, waaye wàllu jikko jo sa yoon nekku ca, déedéet, loolu du doxin ci sama déggin man. Sant gi li ci war a gën a gën a gën a rëy mooy defar suñu jikko, defar suñu melo, defar suñu doxin, taalibe yi mën a doxee woon noona, mën a roye noona. Loolu mooy li nga xamante ni mooy war a am. Ni ñuy waxee naan kenn ku nekk ci noonu Fu ñu toll ñu ngi tëggu ak a bàkku naan Serigne Touba muy jadd la, Serigne Touba mu jadd la, Serigne Touba mu jadd la. Te tajdiid googu mu def duñ ko feeñal mukk ci suñu jëmm. Duñ fexee defar suñu jëmm ba nekk dëgg dëgg ay jullit, rafet ay jikko lool, rafet ay wax lool, mën a jéggale lool, mën a jéllale lool, di sori ak tooñ te jéggale ak tooñ te di ko jëllale. Déedéet, waaye fee rek ngay toog di bàkku rek, Sëñ Tuubaa mu jàdd la, Sëñ Tuubaa mu jàdd la. Déedéet, noonu ñu koy bàkkoo dañ koo war a jëf ci suñu cër ba kenn ko aju ci moom duñ xebat ci yow dara ci lislaam. Loolu mooy tax tajdiid góor gi nekkul dëgg, nekkul wér. Lu wér fi moom la, dëgg fi moom la, ndax képp ku jàngat ay téeram, lenn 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 luy tax nit ki xeeb lislaam doo ko ci gis, lenn lu mën a woyofal ak jaamu Yàlla ci kenn yi doo ko gis, ak kooku ku mën a doon ci biir yoon wi doo ci gis fenn ci mbindum Sëñ Tuubaa dara luy woyofal julli wala luy woyofal koor wala luy woyofal nat asaka wala luy woyofal aj mag. Ku ko woyofal anam goo ko mën di teg moom doo ko xool ci mbindum Sëñ Tuubaa gis ko. Kon bu ñu nee sëriñ bi mu jaddit la, nun noo ko war a dund, noo ko war a jëf, noo ko war a wane, noo ko war a wax. Muy képp ku di ab taalibe ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci biti, yaa war a doxe noonu ba képp ku la gis mën laa xayma, man laa roy. Kon dañoo war di dund sunna. Sëriñ Tuubaa sunna la doon dund. Ku dund leneen yaa koy dund. Lii dama koy wax ca kaw, ku dund leneen yaa ko dund. Leneen lu way dund te du noona it, da nga gis fu ko sëriñ bi soññe kooka ci ne ko del def nangam, del def nangam, del def nangam. Ndax sëriñ bi moom kenn musta def lu noona ci kanamam mu bala ci. Net lii nag mën naa bari, wax ji mën naa bari, waaye nag indi la bind kooku du yomb de. Sëñ Abdou Xaadir ko nuru ci loolu lool. Lu waaye man di def ci kanamam mu ne la ni nga def du dafa génn, nit ñi di nuyoo di nuyoo, am ko ne bu kenn nuyoo, mu ne ko déedéet, nuyoo sunna la. Kilifa noonu la war di def. Nit ki fu mu wàccee sunna rek teg ko ca yoon fa saas. Bari na ci yoon wi te waru cee ne. La ko waral mooy kilifa yi dañuy dëneerlu lu ñu war a dindi duñ ko dindi ba loolu lëw yaatu, kenn du ca mënati dara. Nit ki da ngay fexe ba ku nekk sa wet def lu mu wërta def, nga ne ko lii nga def du ne. Soxna Aminta Bousso way juram bi mu génnee àdduna, fekk sëriñ bi nekk ci ay dogam ak lawraatam, ñu ne ko dafa soxna si noppalu na, dafa wéyal ca lam doon def. Bañ ne ko soxna Aminta la, mu ne leen moom wàcc na, loolu liggéey bu wàcc, man mii maa ci des ma, kon may leen ma eggale lii may def. Kookoo baax waay. Ah, loolu moo di dëgg. Nit koy àndal da nga koy wax dëgg, wax ko njub, teg ko ci siraatal mustaqim. Dënneerlu bi metti na, liggéeyub sëriñ bi jambaaje nañ ko, jaxase nañ ko, jaxase nañ ko lool. Li ci dugg te bokku ci bari na, li ci dugg te bokku ci laa ne bari na. Sëñ Tuubaa sunna dong la doon dund. Aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yaba aba. Koo xamante li yonent bi bëgg mooy sa bëgg, lu mu bañ mooy sa bañ. Kuy ne ci moom di woyofal sunna, dafoo dëgg, dafoo njub, dafoo yoon. Sunna kese la. Ku ko weddi wala nga diingat Sëñ Tuubaa rek ci dox yi ni ñu ànd ak moom la, waaye du Sëñ Bàmba mukk. Amul daraam looy liir wala nga di ko topp lu wuuteeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom maa ngi koy labiire ñëpp, dellu leen ci am mbindam. Ku ca ne ngeen ànd ak moom, ku ca nekkul ngeen nekk ca tamaandu. Loolu mooy ak njub, loolu mooy ak dëgg. Bu leen di werante, bu leen di noonoo, bu leen di bañante, bu leen di xiiroo, bu leen di ŋaayoo. Ne leen ci dëgg te noppi. Bu leen ragal kenn nit ku dul Yàlla, bu leen bëgg kenn nit ku dul Yàlla. Lu wax ji bari bari de, ku ñu takk say tànk di la yor ci bàmmeel, sa jëf dong nga fay fekk. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan it, yaa ngi moom dong lay doon, kenn du leen ñetteel, kenn ku lay tontul amut, ku naan may ma ma lijjanti li amut. Taalibe yi nañ xàmmee, nan ràññee. Sëriñ bi mbubbam rafet na, otoom rafet na, këram ga rëy na, mbooloo mu bari na, amul njariñ de. Maa ngi jariñu ci jikkoom ju rafet, maa ngi jariñu ci jikkoom ju rafet, maa ngi jariñu ci doxinam rafet. Looloo am njariñ tey, moo am njariñ ëllëg. Leneen amul njariñ. Nanu góorgóorlu, nanu farlu, nanu kawel suñu yitte, nanu kawel suñu pas-pas, nanu ko sellal te jëm Yàlla rekk tax.
Àndal te nekkut ci dëgg, demal ci dëgg te bañ caa jóg. Yow kenn mënulul kenn dara ku dul Yàlla. Sëñ Tuubaa li mu wax lu set wicc la, lu leer naññi la. Ku ca ne na ngeen ca nekk, ku ca nekkut na ngeen ca nekk, te loolu mooy lislaam. Bari na wax yu ñuy wax, dara du ci dëgg, dara it wéru ci. Loola tax nag mu jot sëkk ñu dellu ci am njàngam, ndax nit koo xamante ni su toogee di wax la muy wax lépp bëgg ku ko jox ak bëgg ku ko jubloo tax, kooku mat naa sori, mat naa daw. Ka mat a àndal daal mooy koo xamante ni soo dégloo waxam ba mu jeex, doo ca gis benn njariñam lu may sa njariñal bopp wala njariñ la ngeen bokk, muy lu jëm ci Yàlla. Kon nanu góorgóorlu na.